Asalaamaaleykum mbokk internet Infos Rewmi, comme niñ koy defee nag saa su ne si seen biir émission Click Ado, ma ciy àndandoo ki nga xamante ne nii mooy Ndiambé. Tey dañu am mbégte ak contentement dalal benn ndaanaan, dalal ki nga xamante ne nii nee na artiste comédien la, ñu gën ko xam ci Pablo. Mais damay bàyyi ki nga xamante ne mooy Ndiambé mu nuyoo balaa ñuy dalal invité bi. Ndiambé, ci loo ne?
Ça va, ni maa ngi jàmm bu baax a baax, soxna Jaara, di la jox sa wàccuwaay, di la jox li nga xamante ni moom nga moom. Tabafakala macha Allah, yéen seen émission Click Ado ko ni ko safoo saa su di ko seetaan si site bi xamante ni mooy yëngal jamono, muy Infos Rewmi. Te ñoom invité bu spécial, vraiment xale bi nga xamante ne vraiment nee na artiste la. Te nag moom fii moom da nga ñëw moom fee tu fais tes preuves, gars yi xool élection li élection kii la artiste, tu fais tes preuves, gars yi voté. Noonu la fa demee. Waa Jaara, te dama bëgg émission bi yëngu daal vraiment. Te dama bëgg gars yi ree xaakataay, ah nit ñi ree ba seen poqotaanu jéem ñàkk ma indaale nga musuwaar.
Indaale moom.
Ah ay papa, poqotaanu jéem day ñàkk ban sama poqotaan day ñàkk ñàkk yi metti, ma koy fomp. Kon tabaafakala fii dina yëngu waa saa.
Pablo, tey daa mel da ngaa ñëw supporter si Sénégal.
Ah lébu nga.
Waaw, gis nga, parce que gaynde yi tamit ay jàmbaar lañ de.
Ba tey ñu leen di souhaiter tamit bonne chance.
Waaw, bonne chance.
Ama Sénégal dafa am tey.
Déedéet.
Fàtte naa ne Guinéen maa leen siyaare bu baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay. Ñambe sama frère, maa ngi koy siyaar.
Waaw.
Borom baax la.
Ndeysaan.
Ba ñu xamante waaw. Yàgg na mais ni ku baax la. Di la siyaar yow tamit.
Soxna Jaara.
Soxna Jaara Tulaahi. Borom Poroxaan.
Waaw. La ilaha illallah, jamono ar.
Kenn moom ci mim réew.
Ba xeesal ba xeesalee dëkk bi yàqu.
xam nga ni boo xeesalee Xiir gi mafaal gi dalay dal. Barke Rasulaay, kenn du moom ci mim réew.
Dëkk loolu.
Mais waa xam nga ñuul dafa rafet.
Waaw, ñuul ngi ànd ngeen de, ñuul ngeen de yéen ñaar.
Man suñ ma laajee loo gën a fonk sa àdduna, ay bëñ laay wax, ndax fu ma taxawee ci lëndëm su ma reetaanee ñëpp xam ne kii daa ñuul.
Dégg nga loolu.
Barke Rasulaay, bul xeesal de. Kenn du yow. Maa leen siyaare bu baax a baax. Di siyaare waa Gétto, waa Géejawaay. Aw ma lu dul ñooma. Di leen siyaare, di leen jox seen wàccuwaay, di leen wax ni peccum liir bu neexee ndey jaa jàpp ca mbagg ja. Di siyaare sama yaay aw jëm bu baax a baax. Maa leen siyaare bu baax a baax. Jaa ngeen jëf.
Mais mën nañu xam kan mooy Pablo?
Waaw, Pablo ab benn ndaw la rek bu dëkk Géejawaay. Xam nga nekk ci benn mbir, te nit nag boo nekkee ci benn mbir, gars yi di la jàppale, di la ñaanal. Waaw, li lay yow li nga leen fayee mooy nga am jom rek. Te di leen wane chaque jour maa ngi si. Waaw, Pablo daal benn ndaw la boo xam te ni am na lu mu bëgg. Pablo bu duggee ci revue de presse bi nga ne waaw kii ku mu.
Dégg
Bu taxawee nga ne ñun tey dañoo mer reetaan.
Waaw, may ñu ci revue de presse
Ah, revue de presse bi ngeen bëgg. Jërë ngeen jëf. Léegi gën a fës ci bopp xibaar yi ni ngeen noonu, maa ngi nii toog ak soxna Jaaratullaahi Mame Mariam Bousso, ki nga xam ne bu la reetaanee nga kontaan, lu mu wax nga kontaan, xale bi nga xam te ni moo mën ci bi boor, mën ci bee boor, ànd ak ki nga xam te ni mooy Njàmbe loo foor, xale bi nga xam ne boo ko joxee micro ne ko reetaan loo ma da lay reetaan loo ba say ngaam daa jóg la ngaam. Mais ngi nii nga xam te ni mooy borom Get Café, fi nga ñu yóbbu Get Café toj ko tasar, kenn du yow ci mim réew, yaa mën ci bi boor, mën ci bee boor, wala neexul.
Ndiambé, da nga toj Get Café, kañ la loolu?
Loolu sama événement la.
Get Café.
Get Café Njàmbe toj na ko.
Macha Allah, la ilaha illallah.
Événement bu rëy.
Wo man je suis un artiste complet, man lépp laa def Jaara.
Jour boobu saa tëj na Get Café.
Mais lan moo la dugal ci comédie?
Waaw, dafa doon loo xam te ni passion la quoi. Xam nga donc temps booy nga daan fooyee école Fosco, gars yi dañ la daan woo école boo jàngee wala bi nga daan jàngee lu su ma daam, gars yi dañ la daan woo. Aman moom école moom mooy loolu. Xam nga classe lu ne laa bàyyee, classe lu ne laa bàyyee.
Ni laa Luy classe lu ne?
Mooy CM2 fa la Marise génnee ah.
Classe nante yi, classe nante yi.
Fa la lu ne génnee.
Yow ban classe nga bàyyee?
Non, man je suis informatique. Man informatique laa bàyyi, man dama jàng Jaara.
Informatique nga bàyyee.
Ak wóor moo tax information yi da koy joxe nice, kenn du yow wala bëgg.
Dégg nga loolu.
Mooy def ordinateur. Man damaa juum.
Kata yooyu la kay de.
Maa ma jaama pharmacien la barki Cheikh Ahmadou Bamba.
Day faje.
Serigne Saliou Mbacké.
Moom day
Man style pharmacien laa yor, bu mosaan a bind dama xool ne ma jëmma doom ji pharmacien lay doon.
Moo tax nga def pharmacie.
Man ma def pharmacie.
Ban pharmacie ngay liggéey?
À côté.
Doo ko wax.
Waaw.
Ma jàggal ci réew bëri na.
Waaw, mooy loolu. Te da ngay dugg si daara am ay grand yoo xam te ne dañ lay jàppale. Waaw, des fois ñu la kaay, nii nga war a jaar, bàyyi nii, nii baaxul, boo bëggee dem da ngay jaar nii te bàyyi nii. Xam nga loolu yëpp tamit bu dee am nga ko si ay grand yu lay jàppale. Waaw, ku si mel ni ñaame moom waaw jàpp na si bu baax a baax te borom baax la. Waaw.
Amul solo, amul solo.
Xam nga rek àdduna amul solo. Waaw, te lu ñu wax góor jàpp fa góor, góor jàpp fa góor, góor yeggale ca Yàlla rek.
Déggal
Waaw, nañ jàppalante rek. Kenn xamul nan la ak naka la. Kon boo ci nekkee rek nay nice. Waaw, moom ngoog ñu nekk si nag Fosco yi, gars yi dem, gars yi na affaire yi nice na. Ne cool na, ñi naan da ngaa war a bàyyi comédie bi te topp revue de presse yi, def xool, def formation, xool noo ko lijjantee, mooy loolu. Mais xam nga rek Yàlla baax na.
Mais lan moo tax toppoo revue de presse yi?
Parce que booy wax nii dañu day mel ni kii mooy wax Mouhamadou Mouhamed Ndiaye.
Baal tooñ waay.
Ahmed Aïdara wala Mouhamadou Mouhamed Ndiaye?
Mouhamadou Mouhamed Ndiaye.
Mohamed Ndiaye.
Ah, Ahmed Aïdara mooy borom jéem ko yàgg. Dia, dama laa fàtte wax.
Continué.
Dama laa fàtte wax, dama laa fàtte wax. Démb Démb kii moo am doom, mooy waykat malien bi ba waykat malien bi xew te mu doon soloon kii yi bari, yëre yi bari.
Eh Ñambe.
Kan la?
Kii bari waaye te mu fay léegi rek, dama doon sol te mu ñëw Sénégal def clip yi, machine yi bari yi, cuub yi bari yi. Maa ngi woon démb sa ngénte ga.
Djiby Dramé.
Djiby Dramé démb moo doon ngénte.
Yow da ngaa demoon si
Fële maam cité kër góor gi, maa nga fa woon.
Loo fa doon def?
Ànd ak sama bongo man ba tabax fa kàlla masa ñu yëngal.
Ñaata nga fa jële?
Ji moom tabax fa Djiby Dramé seet naa ba seet ni ay malien mënuñu mënu maa bokk ay malien, lu ñu wax doo ko dégg te ñoom maam seen bokk may doon la ñuy may. Mais Djiby, yàlla na sa jàmm yàgg. Vraiment xew ba toj na, laax ya wàcc na vraiment daal. Mbër yondoo moom fa yóbbu woon, mais démb toj na fa.
Ñaata nga fa jële? Kon yow da ngay wër ci xew yi léegi di wayaat.
Te ku bëgg laa xam
Dañ maa woo gii di bala.
Kenn woowu la, yaa demal sa bopp. Mu naan dañ maa woo. Kenn woowu la.
Mais Jaara mi xeeb na ma de.
Kenn woowu la. Yaa dem.
Djiby Dramé xew yëngi téléphone woo ma, ma allo, mi ma grand.
Djiby Ana ab wan ma appel. Vaar day am ne.
A téléphone fixe la.
De.
Ah Djiby mon ami, mon frère, ah kontaan naa ci xew.
Kan la tuddee doom ji?
Doom bi ma xaw na jigéen la, xaw ma góor la, mais naa Djiby daal am na doom bay
Ngeen Jibi moo la woote, waxu la te jigéen la wala góor la.
Boo fa jógee tudd Malien bi tudd dafa yàgg de.
Ay ñambe. Kon teel ngaa dem.
Suba lañ commencé maam, 20 heures lañ ñuy tudd. Yow xanaa xew bi xew malien tabax fa kaa ñu amee ba xëy ñëwoon nañ fa.
5 heures du matin la pare Ñambe.
Oui, non, tabax foofu moom démb toj na moom. Malien sol fu cuub nag, cuub yi rëy. Non Jaara, vraiment di ko wax ni bonne félicitation Djiby Dramé.
Bonne et félicitation.
Waaw, noonu la ñuy wax am doom ba pare.
Ñambe dama kaa bëgg.
Kii Ñambe.
Yàlla gudd fan.
Waa booy Pape.
Waaw.
Tey maanaam en tant que jeune artiste, maanaam ngay yëngu ci art bi, ah te tabaafakàlla maam am na ñu la xam, am na tamit ñu la bëgg ci li ngay def. Te yow sa carrière na nga ko bëgg a gérer ak xale jigéen ñi? Parce que lan moo tax yéen booy yi boo leen commencé doo leen gaaw a siiw mooy ndoxaan yi. Non, sincèrement parler.
Mbaa dafa commencé.
Yow ak Fallou laa koy wax.
Mbaa dafa commencé doxaat.
Non si booy moo koy xam da doon toj. Gars yi naan esprit mu dem maam di doxaan di doxaan ba mu ne bànn esprit bi léegi tudde moom léegi Pape Moom laa xamee woon.
Ah, esprit la tuddoon.
Mu bàyyi affaire yi, tudde moom léegi Pape ne revue de presse. Booy ku ne bëgg a dugg mu ñu bëgg a bari. Comédie ba revue de presse àndut.
Mbadou.
Jëlal benn choix, soit nga dem jàngi métier jàppale say wajur, soit nga gëm comédie bi. Yow nag maam tey yaa war a maam lan mooy problème maam yéen jeunes artistes yi? Parce que da ngeen commencé benn mbir xëy suba maanaam fay, looluy problème bi. Gis ne ko xam naa say grand nga ko gisee.
Yow Yàlla toppeewu la dara.
Yàlla toppee ko dara.
Say grand nga ko gisee fii ci fay bari na fii. Abdou Cubalo xam nga nii la commencé woon.
Abu Cuba.
Abdou Cubalo fayul. Léegi nag ibbi na dibiteri yi, Abdou dibiteri yi ñu fii di jaay moo ko ah exclusivité.
Ñambe, Ñambe du nit.
Soxna Jaara kii avance ma ko jox la mënta gëm booy doxalal la moo indi problème bi.
Waaw, xam nga nit ki da ngay nekk si dara. Waaw, am na ñoo xamante ni dañ lay xam ngir comédie bi. Am ñoo xamante ni dañ lay xam ngir revue de presse. Am man yow xamante nañ bu yàgg.
Waaw, comédie laa la xamee.
Waaw, ba pare revue de presse yi dama daan def ay anniversaire, mariage, di ko lancer yooyu, gars yi naa ma mu ngi jàll demal. Konte boo gisee ci benn lay commencé. Mais man ku ma xam dëgg-dëgg xam ne ci comédie bi laa gënoon a nekk quoi. Mais comme que lu gars yi di wax, comme boo mënee nekkee fii nekk fii, booleel ñaar yëpp rek. Looy gën a avancé rek dina la woon yoon bi nga jëm, fan nga yow fan nga gën a mën a jublu. Yoon bu gën a leer rek nga xam ne foofu la nga mën faa dem. Te mën nga boole ñaar yëpp, ah, on sait jamais.
Mais li may gis tamit ngay topp ay Sidi Diop ak yooyu noonu. Fu mu dem nga dem fa. Sukk nga wala?
Non, Sidi, xam nga ñun géejuwaay lañ dëkk.
Waaw.
Waaw, te doomu géejuwaay du ragal te dañuy sot. Noonu la demee, moo tax ñu koy jàppale di ko nuyuwaale bu baax a baax. Yow amal jàmm, bul déglu waxu kenn, nekkal sa yoon. Waaw, waa géejuwaay dañ laa yónni yàqamte la, defal li ngay def, bu jeexee jeex na.
Yow kenn yónniwul.
Jeex Ñu ngi ci yoon bi ñàmbe, barki Sëñ Bàmba, lu jot rek yombu.
Yow kenn yónniwul. Ja.
Yàlla baax na.
Topp na Sidi bàyyi carrière am.
Déggal.
Dafa dangaa topp Sidi bàyyi sa carrière.
Non, du loolu sax, xam nga rek am ci lu ñu nekkoon. Waaw, mais léegi Pape ñëwaat na. Waaw, Pape
Ah, kon benn instant da ngaa bàyyi woon. Da ngaa bàyyi woon sa bopp topp Sidi.
Dama ko posé woon daal.
Mais déglu ma, bi nga bàyyee sa bopp topp Sidi, lan nga ci am?
Waaw, mais parce que ñun lu ñu bëggoon mooy mu yegg foo xam te ne tey fu ñu tudd benn artiste bu ñu tudd rek dinañ ko tudd.
Mais yow, tu n'es pas artiste comme lui.
Mais Yàlla baax na, moom borom baax la. Kooku mu ngi ci projet yi, baa leen Sidi. Ñu nekk fii.
Non, li bul di dëgg, Sidi am na gàllaaj.
Sidi am na gàllaaj.
Ñambe, baal Sidi.
Non.
Laal boole Sidi.
Wala laa imaginer nan nga mën a yoree sa carrière, yow ne comédien nga, bàyyi ko fi fu ñu ko dem topp.
Mais Non, mais groupe bi.
Sidi avancé, nga toog.
Nga xam naan dañ koy jàppale pour mu avancer.
Non, xam nga groupe bi dama toog ay programme quoi.
Waaw.
Comme five chaque samedi ma bëggoon gars yi comme bu ñu kii may jouer, may yëg di jouer première partie. Mais xam nga par la suite ci la sa waay dem suba teel. Ndax foofu labeeru jàmbur la. Looloo taxoon quoi.
Ah, ci groupe Sidy Diop nga nekk.
Waaw.
Mais la moo tax bi mu demee suba teel toppoo ko dem suba teel la?
Ba tey ñu ngi suba teel ba tey ñu ngi koy jàppale, ah, ba tey ñu ngi koy jàppale, ñu ngi suba teel. Ba tey ñu ngi suba teel, ñu ngi koy jàppale, mais xam nga rek loo gis dañ koy waxtaanee quoi. Ah, dañ ko waxtaanee woon fële, waxtaanee wuñ ko ak fii borom label bi. Mais ñu ngi si.
Waaw. Mais la moo tax waxtaanoo leen ko ak borom label bi?
Waaw, dañuy xaar si kanam rek.
Matar Subatel moo fa nekk.
Waaw, Matar borom baax la, ni ku baax. Keroog daje nañ monument, waaw, mu defal ñu ay teranga, ni ku baax la quoi. Waaw, mais ñu ngi si, xaw nañ see waxtaan tuuti rek, mais Yàlla baax na.
Xaw ngeen cee waxtaan xaw.
Xaw. Parce que foofu noonu nekkul lieu boo xam te nii mooy loolu.
Est-ce que doo jéem a dugg The Best en tant que The Best production mii xamante ne xaritu Matar Subatel la, mu jéem a dugg The Best production, su defee nga def comédie musicale?
Waaw, Yàlla baax na, ñu ngi si.
Boobu yoon.
Yow lu ñu wax nga ne yaa Be ñàmbe xamoo la moo ma jaaxal, Sénégal la moo tax bëri ay comédien.
Barki Sëñ Bamba, ñoo ngi si.
Non, dafa bëri comédien.
Eh, mais xam nga.
Mais comédie bi nii, est-ce que yéen a ngi ciy am xaalis, yéen a ngi ciy yëg seen bopp?
Mais ku ñëpp xam foo jëm. Ku ñëpp xam foo jëm.
Doo sori.
Ah, wala doo sori tamit, mais say daal dina dagg.
Mais yow sori goo de.
Waaw, sori gu ma, mais ñu ngi si yoon bi.
Parce que yaa bawoon topp Sidy Diop.
Mais ñu ngi si yoon bi, Yàlla baax na.
Donc évidemment pour déclencher waat la.
Waaw.
Déclencher waat sa dernière chance ngi nii. Waxal nit ñi maam nit ñi toj. Mooy.
Ah, Yàlla baax na. En tout cas daal li ma leen mën a wax, Pape ñëwaat na, li ma doon wax sànq.
Bàyyi nga Sidi Diop léegi.
Saay.
Wala yaa ci Waali.
Pape ñëwaat na.
Mais nee nañ Waalee ko yor de, Sidy Diop yoru ko.
Aju na lu bëri mu ngi si yoonam. Xam na nu yoonam jëmee te fa la jëm.
Répondre na ci li ma la wax.
Ah.
Ba dangaa bàyyi Waali dem, dangaa bàyyi Sidy dem ci Waali.
En tout cas doomu Géejawaay du ragal te duñu ay workat.
Gars yi noonu la ñuy def de. Ah. Ah, kon baax na, yaa ko wax de.
Mais daal Pape.
Mais nee nañ Sidy warkat la.
Ah, mais
Ñu bëri loolu la ñu wax, ah ñaambe.
Baa leen Sidi.
Ñu bëri nee nañ Sidy day
Sidi kay nekk fi, Pape fi nekk.
Oh là là.
Wax leen ci Pape.
Yow yaa fi tudd Sidy de, yow yaa ne.
Ñaambe tudd Sidi de.
Yow yaa dangaa bàyyi sa liggéey dem topp Sidy.
Ñambe la.
Pour jàppale ko.
Ñambe xamoon naa ni muy tudd ay Sidi.
Sidy avancé, yow nga dem.
Ñambe. Ñambe.
Mais si dem sa bés dem maam suba teel bala fa bala géeje waay, yow sa gëb la gëb, ah, nga toog fa.
Mais Yàlla baax na.
Ah, mais wol Sidi ne ko lu ma def du yoon.
Ñambe, yow dama lay yóbbu Sidi léegi nga ko.
Booy bi Sidi la toppoon.
Yàlla gudd
Mu xam topp mbirum Sidi, foo ko fekk mu ngi si affaire Sidi Diop. Mais xam nga rek muy wax rek mooy ji nga nit ànd boo wàcc booy fekk
Ku wàcc sa ànd ba daal.
Loolu am na.
Artiste nga, comédien nga. Sidi maanaam chanteur la. Waaw, fa nga juumee. Mais nag autorité fii, autorité fii, d'accord, li am solo mooy nga xam li nga bëgg yow.
Waaw, mooy yoon.
Mais dina baax. Mais tey maanaam bu weesoo maam sa carrière yow ak Sidi Diop ak yenn détails yooyu noonu, tey Pape, yow tey fu ne ci lan nga bëgg a nekk carrément, ci lan?
Incha
Ci côté maanaam ci côté kii bi, comédie bi wala côté musique bi wala côté revue de presse yi?
Da nga bëgg a musical bi nga bëgg a topp quoi.
Non, musical bi moom mooy loolu quoi. Man maa ngi ci revue de presse bi ak comédie bi. Parce que ci loolu laa nekk quoi. Te ci loolu la ma gars yi xamee. Te li nga wax ni ñu bëri woon nañ ma wax ma ko.
Mais est-ce que am nga ñu ay mag yoo xam ne ñoo ngi ci nekk di la ci jàppale?
Waaw, gars yi ñu ngi si jàpp, mais xam nga rek li ma waxoon sànq, compte boo gis rek ci benn lay commencé. Mais gars yi ñu ngi si jàpp te incha Allah Pape dina ñëw si kanam. Waaw.
Yaa ko promettre fan si.
Maa leen ko wax, Pape mu ngi ñëw ak doole ju bari.
Ah Pape, waaw, doole ju bari, waaw, ci ak condition nga bàyyi affaire doxaan gi de.
Yow moom moo lax day doxaan.
Ah, man ñaame mooy kii, man yow koo xamal yàq deram nga ñaame, baal li nga mel.
Ah, kon yow tam yaa ngi confirmé da nga xamal.
Dañoo xamalante.
Mais la moo tax xale yu góor yi ku ci xaw a siiw tuuti tuuti laa wax, tuuti rek.
Waaw, feeñ télé, Feeñaat rek.
Ah. Feeñaat rek commencé, ah, fu ne nga dugg fa.
Ba si ki ma si invité woon fii, sama cousin Papa Gueye, ma nga caare di toj di doxaan.
Ndax invité bi.
Na invité sax mu dugal image te loolu émission am na ñaata émission yu fi jaar ci ginnaaw, ñu ne ko Pape bàyyi image yi ngay dugal tout le temps di changer ay angle, di changer foo bi naan tere mu invité. Mais Papa Gueye àdduna du nii, ndax lan gone caaya topp nañ ko, mais nag lu taw xam yàggul bi yaa nga xam ne Pape mii nekk dematul fenn. Booy, loolu laa lay bañal, loolu sama cousin la de, mais li ngay def moom lay def. Booy, lu tax yéen ku ci maanaam feeñ feeñaat, rawatina boo dëkkee ci banlieue bi? Parce que Ouest Foire sax ñu ne fa sax maa jaar ñu faale wuñ jaar waxal rek Ouest Foire kenn doom ñu ne jaaraan tojoo fa, man a yow fa bokk yow.
Tojuñu fenn, tojuñu fenn, ah.
Mais boo nekkee booy banlieue, Comme ça sa booy sax gis nañ am nga léegi ku lay sinap di la topp, da nga koy fay. Ku lay sinap da nga koy fay, xam nga fayoo ko. Donc loolu noonu ndax loolu yomb foofu si banlieue bi quoi, bu amee tour nii rek.
Non, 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 xam nga banlieue dañoo mun sot quoi nag, dañoo mun sot. Mais wàllum xale yi nga wax ñaame mii kii fi mu ko gis moom du ma ko wax de, moom day yàq der. Kii yàq der la de, mais man fi mu ko gis ñaame damay wax de.
Booy booy booy, mais man.
Ah non non non, bu leen weerante.
Waaw.
Non, man mënu ma weer. Man jaa ñëpp xam nañ man je suis, man damaa faible. Loolu c'est
Wax ñu ci sa carrière.
Waaw.
Nga bëgg, est-ce que am na ay comédiens yu mag yoo xam ne ñoo ngi lay jàppale? Est-ce que am na tamit ay comédiens yu mag yoo xam ne ñu ngi apprécier li nga xamante ne da nga koy def muy revue de presse yi?
Ku ci mel ni Balla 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 Aar.
Balla mu aba.
Balla borom baax la. Fan yii sax maa ngi gis muy lancé benn comédie school boo xam te ni bëgg na booy jeune talent yëpp ñëw si. Am loo xam te ni yow da nga ko manqué wala loo bëgg a mën rek, ñu jàppale la si ba nga mën ko.
Ndeysaan.
Waaw, xam nga kooku borom baax la. Kooku booy am ñu fayam. Waaw, ku mel noonu soxla nañ ko. Waaw, Aba borom baax la ndax bëri na boo yoo xam te ni bu ñu leen xamee ginnaaw Yàlla Aba la. Waaw, mooy loolu. Yàlla baax na daal. Ay Momo Momo DJ Momo, gaa yëpp maa leen siyaar. Ay borom baax lañ. Waaw, xam nga wax sa mbaaxu morom du wàññi sa mbaax dara. Dañoo doon ay grand yoo xam te ni ay grand yu cool lañ. Waaw, te suñu bët yi ñu ngi leen ko teg, incha Allah lépp lu ngeen ñu wax rek loolu la ñuy def.
Mais à part comédie bi, am na beneen liggéey booy def?
Am nga métier?
Nan ngay def?
Man téer.
Da ngay ñaw. La moo tax ñawaloo mu indil ma ko, ma xool noo mëne fooy ñawe?
Téer lañ, parce que téer mooy métier boo xamante ne boo xamul dara dugg te Di omb ko.
Fooy ñawe?
Ay géej waay.
Da ngay ñëw ay kii ni wala ngay omb rek?
Ay omb rek.
Man mënagoo.
Kii korñekat la mooy ñi def yii nekk ci mbedd bi naan nii ñi dem ba xuuge.
Ah, gisoo fecc boobu fa la génnee de.
Booy man téer daal gis naa daal man ñu ma xam ñëpp ñëpp ñu nekk fu mu ne nii moom maam ay cag-cag.
Mais ñaam
Waaw, surtout cag-cag.
Mais ñaame mënuñu invité artiste comédien ba pare te tamit duñu wax ci kaaw mbaaco bi. Ñaame, lu wax ci kaaw mbaaco bi?
Mbaako dañ ko
Ah, loo ci wax?
Man daal tiit naa.
La tiital?
Tiit naa daal, maa moom sama tiitukaay di tiit, man daal tiit naa.
Kii waa infidèle génneti nañ.
Mais xale jigéen ñi
Man waxuma waxu infidèle, dama ne nga wax ci kaaw mbaaco bi.
Ñambe Ñambe.
Yow mbaa
la dalu la de. Ah, baax na.
Waxal ci kaaw mbaaco bi.
Ma ne infidèle.
Lan moo tax waxoo ci kaaw mbaaco bi, njàmbe?
Mais Mbathio cas bi lan moo ko dal? Man parce que man gëj naa connecté wu. Man je suis pas Mais Mbathio dañ ko dégg naa ñu dañ ko yàlla tamit loolu na rafetul wax naa dëgg fa Yàlla ñu da koy war maam.
Yaa xam nga lépp.
Dafa tàggu de borom këram. Loolu laa jot a dégg. Man li xew ci suuf laa bëgg ñu
Mais yow ak kii artiste nga, mais lan moo tax souvent artistes yi lu ndaw lu ñu def mu siiw?
Waaw, parce que
Lan moo tax lu ndaw lu ñu def, maanaam lan moo tax duñ leen suturaal, ñi nga xamante ne dañu siiw, ñi nga xam ne nit ñi dañ leen xam, lan moo tax nit ñi duñ leen suturaal?
Mais ak kii tamit su ma juumul Ndiolé Tall neen tamit xam nga dafa divorcé su ma juumul.
Ndiolé Tall yaa ko divorcé loo.
Déglu ma, déglu ma. Si Si site internet bi
Waxu ñambe la.
Man de yëguma ko. Ban site la? Yaa ko yëg?
Ndiolé Tall.
Yëguma ko. Man dooma dugal.
Bu dee am na.
Yow yaa dégg ñu ne Ndiolé dafa divorcé.
Non jaare xam naa mooy.
Man yëguma ko de, yaa ko wax.
Waxu ñambe la de.
Yaa wax, sa wax la.
Mais Ndiolé Tall mën na dafa bari Ndiolé Tall dafa Ndiolé Tall laa wax, Ndiolé Tall dong de laa wax.
Dama ne-
Ndiolé Tall nga wax.
Yaa ko wax de, ñaanalal doo kii nit ki jàmm.
Sénégal benn Ndiolé Tall lañ xam.
Ndiolé Tall mi ngi toog di sëy sëyam, kenn xamalu ko dara.
Yaa ko wax.
Bu dee yow heure boo demee dugal sa bopp dugalaa leen.
Ndiolé Tall.
Ma ne.
Ah, kon dama kon information.
Yaa ko tey.
Wuy ma.
Fu mu ko
Yow.
Damaatal faar.
Yow foo ñu yóbbu la vaar, yow moom yëg gis la.
Infidèle.
Mais li ma la wax tontu ci la moo tax artistes yi lu ndaw rek ñëpp yëg ko.
Parce que xam nga maam tey booy def sa mbir maam lu mel ni tey maam Ngaaka Blindé ak booy boobu noonu Fadel gis seen maam bisu mariage bi maanaam siiwal ko. Def ci maanaam ay événementiel, caméraman yi ñëw, presse bi ñëw, loolu noonu dañ ko def maam tey mariage u maanaam nit ñu siiw yoo xamante ne mën nañu ko def maam mu nekk lu humble quoi. Comme maam Dip Doundou Guiss, man kooku c'est mon frère, c'est mon idole Dip. Dip ni ku ma bëgg la parce que Dip bu muy takk jabar sax, bu muy am doom, am naa ñu yaakaar yoo xamante ne xamuñu ko. Te loolu nag man en tant que artiste man ci moom laay xool. Vraiment moom ni mu defee maam la simplicité boobu noonu takk jabaram, parce que jarul ko exposé quoi. Di ko wane maam ñëpp xam ni maam Ngaaka takk na maam Fadel. Ëllëg maam kenn ñaanu ko Yàlla lu si mën am rek après revue dañuy taxaw maam ñëwaat ci ñoom dina laaj léegi lan mooy problème bi. Moo na ko takk maam si simplicité. Sans presse, sans dara, parce que ñun tamit xam nga dina am ay réalité ñun en tant que des Sénégalais. En tant que maam des musulmans.
Aujourd'hui Ndiambé il est sérieux.
En tant que des musulmans. Donc am na xamante ne maam tey aajowul du ma ne sama diine sax maam daf ko bañ, mais Pour man, xam nga, cat ak làmmiñ yooyu noonu dafa bokk suñuy culture. Donc mën nañ def loo xamante ne ëllëg maanaam, parce que c'est pas la peine may def sama mariage bëgg ñu xam damay mariage.
Mais yow ar coow li nekk ci divorce Mbathio bi yëpp, yow yëg nga ko en tant que artiste? Loolu yow lan moo ci say kàddu?
Su ma jiwoon Mbathio foto ya.
Yow waxal.
Sànq fu kii waxee fa laay ñëw. Dafa fekk ni comme lu mu wax rek, Sénégal ñu suñu culture tamit, boo ko tegee foofu am ñu ko teg fële, day xaw a métti. Parce que nee nañ jigéen boo ko bëggee da nga koy teral. Boo ko teralee tamit bëgg nga ñëpp gis ko. Que bëgg nga tey jii nii ki daan toroxal jigéen. Yow ko boo teralee jigéen bëgg nga moom mu teral jigéen. War na mën a jël royukaay si yow. Mais
Mais est-ce que loolu Est-ce que loolu moo tax ñoom ñu koy def en fait?
baaxul quoi. Mais làmmiñ dafa baaxul.
Moo na gën a simple.
Waaw.
Waaye nga.
Waaw.
Bokk koñ.
Waaw.
Jël woon maam benn.
Mënoon na gën a simple, mais ñoom ñaar ñu ko sekk Sénégal leen a xam. Duñu ay nit ndaw fii. Xam ma la. Xëy na ñoom sax, ñoom bu doon ñoom rek, ñoom loolu lañ bëgg, kenn bañ ko yëg. Mais amaana ñu nekk seen ginnaaw, ñoom bëgguñu ko.
Mais ñoom non.
Parce que day leen yow boo duggee TikTok foo munti dugg, ñoom ñaar seeni page TikTok ak lépp lu ñu ci publier bariwul sax. Ñeneen ñi ñooy publier lu bari. Mais ñoom la.
Parce que mais tamit
Xoolal fan yi, xoolal fan yi ngaaxa génnam gi waa koñ ba. Xam nga ni loolu doy na waar, ngaaxa soo xam boobu ñun lan la ñuy wax waa koñ ba.
Soo xam ba dafa sonn donc. Il était fatigué ak ndax xew-xew dafa metti.
Fatigué boo xamante ne nii yaa Ñaambi tiit, ñaambi gisoo loolu.
Mais dafa sonn.
Soox bi maa du Fadel. Ngaa ko daal xam naa ne daal dugg na ci xale boo xamante ni daal tabaarkalla macha ku ñëpp bëgg. Nee naa kooku moom su mooy du ko sànni chargé ICTS mun na chargé ñëpp. Fadel mun na chargé ñëpp. Mais tabaarkalla macha di ko ñaan tamit heure ménage, xam nga Yàlla sëy bi maanaam barke.
Sëy bi barke.
Mais nag xam nga.
Mais lan ngay conseil Mbathio?
Mbathio li ma koy conseillé, ji nga ay nataal maanaam dafa rëy, maanaam nit ki maanaam day gis maanaam sax maanaam.
Mais loolu erreur la woon rek.
Booy ba léegi wax man néew ma ne erreur la, déglu ma su may waxee, dama bëgg nga déglu fu may waxee. Non, Sénégal ñoo may déglu te maam nit ñi dañoo doy wax la may bañ. Ñàmbe wax na maam ci mbirum Mbathio te man wax dama lay expliquer.
Yow la moo tax yow li tax
Nee na man am na photo yoo xamante ni am na photo yoo xamante ni man bi ma nekkee njulli ñu ma ko dencal di ma ko wan ma xam ne kii bu ma nekkee njulli la ak yeneen, waaye dama koy naqarlu. Kon photo yooyu mënut a effacé wu. Moo tax ma ne nit nay moytu maanaam nataal, parce que lépp loo def jamono jii rek maam tey mën a topp maam sa giiru.
Mais nataal yow bi mu amee tam am na koo xam ne gis na ko, bëgg na ko, takk na ko quoi.
Waaw.
En fait.
Waaw, mais xam nga
génn na si sëy bi, yow ban conseil nga ko yow? Ban conseil nga ko jox?
Mooy maanaam nit da ngay maanaam ñaan Yàlla, maam Yàlla defal lu sutura. Sutura maam mooy lépp. Ñëpp maam dañuy def loo xamante ne bëgguñu nit ñi xam ko. Mais nañ yaa sutura ba nit ñi maam buñ ko xam. Parce que Sénégal fii nii boo xasee ba def yenn affaires yi pour maanaam nga delluwaat ginnaaw ñu fàtte ko moo dul yomb. Man maa ngi nii damay toog benn instant ñu bindal ma ñambe sexe, dugal benn affaire mu naqalu ma lool parce que man maa ko waxoon. Man maa toogoon fi ne man damaa bëgg sexe. Nit ñi maam jël ko yóbbu ko fu mu yóbbul. Donc moo tax saison inférieure bu génnee premier ñu bindate ma encore ñambe bëgg sexe, dugalaat affaire yi. Moo ko doon naqaru te xam ne mën ma ci dara, xam ne léegi maa ngi toog di xaar.
Saison infidèle troisième dañ la cee bindal.
Troisième Bind nañ maam démb ñambe bëgg sexe parle de la saison te man waxuma ci, débat ma ci.
Yaa ci waxoon tamit.
Mais benn dong laa ci
Baax na si yow.
Ah, yaa ci waxoon.
Da ngaa bon rek.
Waaw, mais xam nga loolu moo wax maam c'était maam.
Ñambe yaa fi toogoon fii di tudd ay ñambe bi waay.
Xam nga man ñëpp xam nañ man damaa bëgg Pancago ak Ans, loolu sama nattu la.
Ay waay.
Mais après ni ne ma ci comprendre, man ñi xamante ñooy kilifa dina su ma sañoon dañ may faj ba ma wër, mais ni ngi ñëw ma récité, donc nañ ma bàyyi maanaam nii ma mel.
Ñambe Yàlla dund
Yéen conseil
Waaye Mbathio suñu sœur bi, yàlla na Yàlla mooy xolu muñ. Yàlla na Yàlla
Mais Omzo dafa dugg ci affaire yi de. Omzo Omzo génne kaaya.
Omzo ko ñu.
Ñambe.
Ah, De.
Ñambe.
Doo ma dugal.
Ah, baax na.
Omzo sa suuf. Ay Sénégal, Sénégal toj na. Mais Yàlla defal jàmm daal. Booy Mbathio daal, lu ma lay conseil mooy ma petite sœur, bàyyi Sénégalais dem def sérieux.
Mbathio la yaa mag Mbathio.
Yow boo magee Mbathio fu ba ane nga yow.
Mbathio waaw, ni da nga koy parfois bu nekk situation da nga koy nangu, yaa ko mag rek.
Da nga koy mag.
Da nga koy mag rek, bu situation ma nga bàyyi ko aasam.
Baax na. Man daal man daal man daal Mbathio amul xolu muñ te nga muñ.
Mbathio boo xamee morom
Mais tamit jigéen booy sëy, waaw, bu Ibra Naajo tegee nga dem, bu Yaya Jammeh tegee nga dem, guddi nga waaw Ku tëgg mu dem guddi gi tamit, yow loolu looy def?
Yaya yaa ko tudd.
Loolu foog nga am jëkkër bu am xolu muñ tamit. Dañu waxante dëgg.
Soo sëy da ngay toog.
Da ngay toog.
Boo xasee ba nekk artiste.
Ngay toog. Yow am na si loo jóge gis góor boo xam te ne bëgg na la te Yàlla tax dina defal lu nekk, bañaloo la dara.
Mais toogal ah, ak lu munti am, yow amul xolu muñ rek nga muñ. Parce que jigéen moom muñ. Doon ko góor dina muñ, mais jigéen moom muñ ko ñu wax.
Macha Allah.
Yàlla baax na daal. Waaw. Yàlla na doon lu gën si yow.
Kon Yàlla baax na Ndiamé, ñu jeexal.
Jeexal.
Ñu bàyyi la nga tàggatu nga tàggatu.
Lan nga ñu may Comme tàggatoo bàyyi?
Man ah, waaw, bii benn paa la woon.
Booy bul fi lépp nag waay.
Non, xoolal, baa ma jox la ko rek dem ñibbeeg moom, waa géej waa ñu may xaar. Paa bi nag, paa bi dafa bëgg mu ndawal. Paa bi dibiteri dibiteri, paa bi dafay dem di laqulu rek.
Xaa géwél la.
Paa bi géwél la, paa bi maanaam métis la, géwél ak lawbe ñoo ko jur.
La ilaha illallah.
Mooy kooku ku bëgg ndawal ak soow la, daf koy jariñoo. Paa bi dégg na fële am na saraxu ndawal rek, paa bi ñaa ngi am ñaar dem, gars yi rang, paa bi ñëw jël loxo bi rek teg ko ci ndawal yi, technique te loxo bi paa bi dañ ko peese, dañ ko acier quoi. Paa bi ne càng rek, loxo bi mënatul dañ. Am xale bu réew.
Ku mel ni ñaan.
Ku yabaate sax. Nu paa bi écarté tànk yi nii rek, boobu ñëw jël loxo bi dugal ko ci suuf rek, xëcc tip, paa bi tourné, ku mujjee xëcc? Ñëpp ne pat, kenn waxul. Ku mujjee xëcc? Kenn waxul. Ku mujjee xëcc? Xale bi ne ko: "Père, maa mujjee xëcc." Mu ne ko: "Xam nga li nga xëcc?" Booy bi def ni ne ko: "Gajaf na, daa mel ni graisse." Mu ne ko: "Doomeeraam, graisse dina am karaw." Yóbbu na bagage paa bi.
Astafirullah.
Rey na paa, rey na paa yu yàgg.
Tàggat, jaare fa tàggatoo.
Loolu juróom-ñaari penn naar yi la.
Yow jaare fa tàggatoo.
Ñaari penn.
Eh, jaare fa tàggatoo.
Ah, Yàlla baax na, dina gën a yaatu. Waaw, siyaare waa Guédiawaye ah bu baax a baax, dañ jox seen wàccuwaay, di bëggee Racine Talla, waaw, Seydi Kadia, waaw, di la wax ni waaw, waa Wakhinane Nimzatt yow la ñuy voteel, suñu mairie yow lañ koy jox, yow yaa nu doy, amul tiit, amul ragal. Waaw, noonu la demee. Di bëggee sama mag Baye Lo, ah, sama yaay Awa Dieng, Ami Ñang, ah, Rokaya, sama papa Modou Lo, waaw, bëggee, maa ngi bëggee ñëpp, di sawdaat ñëpp, ah, waaw, Yàlla baax na daal. Di bëggee sama yaay madame Touré, waaw, yow amal jàmm. Ku lim nag da ngay juum.
Doo dërëm si jo.
Ku dégg sa tur nag, ku dégg sa tur nag, Nag ma baal.
daxa abandonné.
Doo
Sidi borom Géejawaay, amal jàmm, dundal wéral, mbokk bi yaayu jéeki, mbokk bi yaayu Maam Fallou président, loo dund doyul.
Ak mbokk bi yaay yaaw.
Waaw, yaa.
Waaw, nga dëgg nag, yaa awa ah.
Waaw.
Gis naa mu tatoué fii Sidi Diop. Yaa awa.
Ñambe, ñambe baal yaa awa.
Yaa awa moo tatoué fii Sidi Diop boobu xew moom.
Ñambe. Mais ñambe.
Boobu xew moom booy sama xew.
Baana.
Yaa awa Sidi Diop.
Yaa gis yaa aw mu tatoué Sidi Diop ci loxo. Am nga fit yow.
Ah, ma mënoon na am nag.
Ñambe.
Mën na am nag sibiri la. Mais daal gis naa daal fii.
Ñambe ba tey yaay wax ñambe.
Xam nga affaire gars yi.
Mais sa si na bër bi doo ko kii.
Waaw, maam Fallou, Maam Fallou, maa ngi koy siyaar bu baax a baax, sama rakk la, sama tuut tànk la, waaw, maa ngi koy siyaar bu baax a baax, borom baax la.
Fallou Galas Baye
Waaw, mooy loolu, di leen béggee yéen ñaar, di kontaan ci invitation bi. Waaw, ay borom baax ngeen. Waaw, di leen ñaan liggéey bi Yàlla na jëm kanam.
Tabaarkalla, macha Allah.
Te ngeen moytu tamit waxu mbaaco ah.
Waaw, Mbathio ndeysaan, suñu Mbathio, Mbathio, Mbathio mu fi gën a way boobu fan.
Photo.
Photo ma ndeysaan, photographe, photo ma Mbathio cliché. Mbathio moom xam naa ne moom dañ koy wutal ay cliché. Mais cliché.
Daal jàmm.
Jël xooj cliché sànq ci Mbathio, cat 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 photo ko topp. Mbathio génn na Sénégal dem benn bitim réew, fi duñ la bàyyi de.
Du nitu fii quoi.
Nitu Sénégal, Mbathio foog nga immigré ci def ni cuir bis ñëw rarement. Ah, Yàlla seen jaaw si ngeen dañuy foo rek.
di laajte ndax ma ñëw.
Ah, lépp loo xamante ne wax na ko maam ci lu dëng, maam du sama coobare. Lépp la wax na
coobare.
Ci lu baax.
Waaw.
Yàlla ko Yàlla maam def maam barke bis ko maam si àdduna bi yëpp. Yàlla dafa jàmm, dafa ñu sutura, aar ñu, sàmm ñu. Tabafakala macha Allah, maam di gërëm maanaam di ma jox maanaam biir bi xamante ne man damay ñaan di wër di ñaan.
Mais pile bi ki la ko jox daa bàyyi ba seet bi jeex mu jox la.
Waaw, ba tey nee naa ko nag, waaw, ji yaa ngi dégg mu la ko waxee jox ma da ngaa bañoon. Ah, je tous tabafakala ma daa rafet na je bàyyi fi daal lii sama nañ ma frère.
Bul yóbbaale.
Ba daga ba akii la.
Yii.
Araan.
Xaar rek, pet pet nga ko ñu koy beneen yoon rek.
Astafirullah.
Ah, li nga sa émission Clic Abdou Tafa Fakala sa Tafa Fakala ma sa su ne ah di wax ni incha Allah on vous donne rendez-vous mardi prochain. Tafa Touré, bàyyi li nga bi ñu la wooyee di jël Tafa, man Tafa ku mën a fan nga dama la koy jottali.
Nga xaa dee quoi.
Non, dama ko wax rek, Tafa Touré xam nga, xam naa dee jël téléphone.
Ok.
Ah, kii yàlla na dee waay, Tafa Touré waay.
Ñoo ngi lay remercier, di remercier ki nga xamante ne ni moom nga àndal muy Fallou. Ok, chers internautes et amis fidèles d'Info Rewmi, tey nag loolu lañ leen di indiloon, ma àndoon ci ak seen xarit bu lakkale bi nga xamante ne leen di reetaanloo ba seen biir yi di metti, muy Njambe. Ñuy leen di remercier, di leen jox dig daje beneen yoon, incha Allah.